Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bi mu la nuyoo, lan moo gën a fës ci yile xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak accident bi ñu xam ne Caaroy, mu mel ni nag ab camion moo daal di laal moto Jakarta boo xam ne nag kenn daal dina ca ñàkk bakkanam, waaye te kenn jële ci ay gaañu gaañu. Daan ci ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu wax it ci leneen, muy conseil interministériel bi nga xam ni nag dañ ko doon amal démb, soxal ci li nga xamante moom mooy gestion inondation bi nga xam ni bëgg nañ ko daal di dakkal. Njiit wala jëwrin bu njëkk bi la mu daal di xamle mooy jël ay ndogal, waaye te defi audit ngir mën a def loo xam ne nag daañ ko càmbar ba mën a xam lépp li nga xam ne moom la ko gouvernement bi fi daal di jóge yore woon. Ousmane Sonko, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ndax ku fekk foo xam ne yoonu ndox la wala fu ndox doon taala, nga ñëw tabax fa avec la complicité des services de l'État. Ndax su dee lotissement bu régulier, diggante domaine ak urbanisme ak cadastre ñoo koy dagg. Su dee lotissement bu irrégulier, DSCOS waru koo seetaan bay nit di tabax fu ñu amul kayit, amuñu fa titre. Donc loolu mooy première responsabilité état ak administration. Mu tegu ci nag li nga xam ne ci population yi la. Sama bëgg-bëgg lay topp, awma fu ma dëkk, fii moo ñu dese, il faut ma dëkk. Bu ñu bàyyi yooyu nag di am, après ñu dellu si waat ne état na ko réglé. Kon il faut que ñu xam ni mbir mi il faut mu soppiku, te dinañu jël ay matuwaay yu mat sëkk. Bokk na ci matuwaay yooyu, fépp foo xam ne ñu ngi fay tabax te muy zone non aedificandi, dinañ joxe ndigal pour ñu arrêté ko. Ndakaaru gi ñu ne ñun ñi yaroo Casamance, gisuñu fi taw bu tax ñuy wax. Man gisaguma ko fi de. Problème inondation du loolu. Ñu jàpp ni li ëpp ci problème inondation yi mi ngi jóge ci suñu indiscipline ak suñu càggante, commencé ko ci état, waaye lenn ci population itam. Wax nañu ni am na 717 milliards yu ñu def ci lutte wala ci construction ay ouvrage d'assainissement. Yooyu dinañ ko saytu, bokk na ci yi nga xam ne ci fan yi di ñëw dinañ ko auditer ba xam 717 milliards yooyu fan la dugg.
Ginnaaw dakkal bi ñu dakkal nappuk bato yi nga xam ne nag ñoo bawoo bitim réew, mu mel ni nag mool ya ña ngay daal di yëy yàbbi ci mbir moom it, waaye it di ñaax ñi nga xam ni ñooy seen ay mbokk mool ngir nag ñu mën a am vigilance boo xam ne bu ama am solo lay doon bu ñu nekkee ci biir géej gi. Kenn ci ñoom di wuyoo ci turu Abdou Karim Badji lañ ciy teewlu ci micro Moussa Thiam.
Jamono bateau yi, avant ñu leen arrêté, dañ doon solo quoi, dañuy ñëw tibb ay jën yoo xamante ne bokku woon ñoom lu ñuy signé état quoi. Léegi dañuy mbaal jàpp bu comme tey bu jàppee mot ay 50 tonnes, day jël 30 tonnes, yeneen 20 tonnes mu jël ko këpp ko, loo xamante ne signé wu ko ak gars yi quoi. Te loolu noonu bu nga ko defee dañuy yàq géej gi. Te loolu su nga ko defee aussi tamit, jën yooyu ñuy këpp noonu, pourtant bu nga ko bàyyoon si géej gi, mën a dem ba juraat yeneen jën yoo xamante ne ñun mool yi ba demee géej mën nañ tam napp di jëriñu quoi. Tey bateau yi leen arrêté ni suñu avantage ñun si gis suñu bopp, parce que géej gi commencé na am changement bu baax. Tey bu dee gaal ak gaal rek, gaal li ñuy liggéey ni mënu yàq géej. Te ñoom dañuy attiré jën yi ba jën doon groupe, ñu wàcce seen mbaal, mbaal lépp dugal seen biir bateau. Ñu ngi jàpp jën yi nga xam ne dañuy door a juddu, te jën yooyu ñu war a màgg ëllëg, ñu war a juraat yeneen jën pour ñëpp di ko jëriñoo. Suñ defee loolu ñu ngi yàq, te saboté amoon na si quoi. Président Diomaye dañ koy ñaanal di ko gërëmal. Xam ne lu muy def ni moom ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko continuer ba mu mot 10 ans wala mu ëpp ko, bateau yi bañ a dugg si géej gi quoi. Su ko defee xeer yi am jën mën a denc jën bu bëri bëri bëri. Ñi nga xam ne dañ dem géej, suñ see bateau buy napp si géej mu nga xamante ne day yàq, nañ ko vidéo, jël numéro am, envoyé ko waa marine. Fekkee tam mënoo ko envoyé waa marine, yow tefes bi nga bokk, yow nga envoyé ko yow say njiit tefes, ne leen lii de lañ gis si géej day yàq. Léegi ñoom ñu envoyé ko waa marine, waa marine envoyé ko ministre de pêche, ba mu envoyé ko président, ñoom ñu jëlaat seen motuwaay, ñu jëm a jàpp bateau boobu quoi.
Syndicat démocratique des chauffeurs de taxi yi nga xam ne ñoom it mer ba futt la ñu daal di def, lenn waralu ko lu dul lenn ci seen ay naataango yi nga xam ne ay application la ñuy jëfandikoo, waaye it war gaynde ak ñi nga xam ne ñoo yor it ay moto Jakarta dañu jàpp ni nag seen ay këyit daanaka matul. Loolu moo tax nag ñoom nee nañ daañu soobu ci ab grève suba lañ ko nar a daal di amal, wane li nga xam ne moom mooy seen naqar. Modou Ndiaye nekk secrétaire général ci boobule syndicat lañ ci teewlu.
Bi ci jiitu mooy application yi nga xam ne gis nañu fi mu toll nii ci Ndakaaru ne application yàq na liggéeyu taximaan yi ba dugg ci transport interurbain bi. Te application yooyu di ko def, amu ci kenn koo xam ne am nga agrément bu la permettre nga def transport. Mais li ñuy wax war gaynde, bu ngeen ko xoolee, war gaynde tur yi wuyu na boppam. Sénégalais yi ñoo war a xool seen bopp: est-ce que transport bu tudd war gaynde rek nit war na ko utiliser? Ba pare transport war gaynde dafa nekk phénomène bu doy waar parce que dafay rey ñetti transport lay rey. War gaynde daf lay jëlee ca capitale régionale ba, moo xam Touba la wala Dakar wala Thiès, fu mu mën a nekk ba Kédougou, da lay jële ci kër ga nga nekk andi la Dakar ci kër gi nga jëm si. Bu la doon jële Touba, ma ngi la war a jële ca gaaru ceer ba. Ana taxi bi la doon jëlee Touba ca benn quartier andi la ci gaaru ceer bi, lan lay liggéey? Bu la jëlee foofu andi la Dakar, ana car Njaga Njaay wala bus wala minicar bi la doon jëlee Touba di la andi fii, ana lim doon liggéey? War ngay jël la moto yi di def transport ci dëkk bi jéggi na dayo, duñ ne bari na, jéggi na dayo. Waxatuñ sax concurrence déloyale bi muy def suñ métier mi, mais cas agression yi bari na ci tellement que li ciy dee jéggi na dayoo. Foofu ñu bëgg kilifa yi nga xam ne ñooy yor wàllu sécurité yi ñu jël seen ay matukaay fexe arrêté moto yi def transport. Gone yooyu dee ci tëli bi tey ji gisatuñu ko, te ji nga ko ne dee ci tëli bi. Nit boo ko dee wutal liggéey, dañu bëgg nga liggéey wutal ko liggéey ci lu formel. Moo tax ñu bëgg li ñuy wax moto buy transporter nit ñu jëlee ko ci Ndakaaru. Xajut ci benn raison, yàq na liggéey yépp, di rey xale yi ci nekk di sunuy doom ak sunuy jarbaat. Moo tax ñu bëgg ñu jël leen, former leen, dugal leen ci secteur formel, jàngal leen métier. Ñuy fay un demi milliard ak genn wàll weer wu nekk ci collectivité territoriale yi, muy maire yi, li ñuy wax droit de stationnement. Mais source de revenu yooyu fan la dellusiwaat? Loolu fan la jëmaat? Di fab sab xaalis di ko sotti foo xam ne doo ci gis dara. Gisoo benn mairie boo xam ne defal na aire de repos taximan wala mu defal ko wala mu defal leen toilette.
Leneen ci xibaar muy wutali ca diwaanu Thiès ak wàccaayug Tabaski 2024 bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal. Mu mel ni nag xar dana daal di jar ci diggante 80 ba 150 000 francs CFA. Ñoom nag loolee la ñu daal di xamle. Kii di Mamadou Xaban Seck di secrétaire général moom it bu Fora Champ de course lañ ciy teewlu ci ay leeral.
Bon, souligné nañ manquement yi, souligné nañ aussi difficulté yi ñuy am par Tabaski. Bon, y a des engagements yoo xam ni jël nañ ko, autorités yi jël nañ ko. Am na yoo xam ne aussi, bon, dañ ko renvoyé waat ci maire yi, parce que ñun suñ seul souci bi ñu gënoon a am mooy problème espace, parce que ku ñëw champ de course xam nga ni espace bi moom doyul pour ñun ñi fi ne sax, waxuma laa gan yi. Bon, ñu am camp bi nekk ci ñun, bon, barricade nañ espace bu bari boo xam ni jël nañ ko ba gan yi bu ñu waree ñëw pour wàcce fa seen jur dootuñu ko man. Kon ñoom dañuy mujj obligé dem ci d'autres sites wala ñu dem ci yeneen dëkk wala beneen pays, te loolu aussi du indi fonctionnement bu baax pour fête gi ñëpp mën a am xar niñ ko bëggee. Waaw, waxtaan nañ ci. Bon, ñu ngi ciy trouver nag ay solution, mais ni ñu ko yaakaare woon daal, franchement, pour dire vrai, gisewuñ ko noonu. Waaw, bon, ñu ngi appelé nag autorité yëpp ñi nga xam ni mën nañ cee jàpp pour ñun ñu mën a am espace boo xam ni suñu gan yi ñëw di wàcce ay xar, ay 2000, ay 3000 têtes, bu ñëwee dinañ am fu ñu mën a wàcce seen jur, jaay ni ñu war a jaay, condition yëpp réunir, ku nekk am xar, ku nekk dem Tabaski ci jàmm ak salaam. Yeneen jafe-jafe yi ñu doon rencontré, ñun gis nañ maire bi, parce que problème mu hygiène bi la doonoon pour ñiy jaay lekk yi, mais gis nañ maire bi mu recommandé ñoo directeur course bi ba am na espace bu mu alloué. Électricité beet, gis nañ maire bi nee na dina teel a ñëw à partir du 1er juin. Ndox moom doon nañ ko am vraiment, doon nañ ko am avec le directeur de l'hydraulique, doon nañu indil ndox à tout moment. Njëgu xar yi mën na abordable, parce que bi gën a baissé wu moom mën nga am entre 80 ba 150. Bon, am na ñoo xam nag mën nañoo am lu ëpp loolu.
Bon, ça dépend seen poche, mais li wér te wóor daal mooy xar yi moom, incha Allah dina ñëw te dina abordable.
Liggéeykatu centre Talibou Dabo yi nga xam ne ñoom it mer ba futtu la ñu daal di def, loolee waral nag ñu koy daal di yebbi ci buntub ministère bi nga xam ne moom mooy yor wàllum wér-gu-yaram. La ñu daal di bëgg mooy ab gestion bu gën a ñoŋ. Police sax dafa daal di mujje woon daal di dakkal mbir mu ni mel. Antoine Mbengue moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Agent de santé yi di toog ay 3 mois, ay 19 mois sans motivation, 3 mois sans salaire. Plusieurs sont restés si diggante Tabaski ak Korité yi génn sans am lu ñuy mën a jëndee xar, wala am na ñoo xam ne instant yi nii génnee nañ leen si seen i kër parce que amuñu lu ñu fayee weer bu dee. Ñenn ñi seen i doom mënatuñu dem jàngi parce que amuñu lu ñu leen di fayee. Am na ñu si ku si xam ne sax sëyam jot na see tas parce que amatul lu mu yoree njabootam. Loolu yëpp benn nit moo ñu ko teg, muy le directeur. Ñun nag, nous sommes des agents de santé, ñun dañuy faj ay xale et surtout centre Talibou Dabo bi nga xam ne ay xale handicapé ñoo fa nekk. Ils sont restés plus de 3 mois sans mën a dem jàngi parce que oto yi baaxul. Lenn sax am na si loo xam ne ñu ngi koy jooytu te nit yi ku dugg ba si maladie sax dañuy ne lii rafetul. Maanaam am na pick-up boo xam ne dañ siy jël ay xale handicapé di leen si ñuux.
Ñeneen a ngi nii ñu yebbi seen boolub jàmbat, mooy askan wa yeewoo foofee ca diwaanu nga xam ak li ko wër. La ko waral nag bokk na ci ICS ba nga xam ni moo fa daal di nekk. Ñoom nag dañu daal di xëy rek bloqué li nga xam ne moom mooy installation boobule usine. La ko waral bokk na ci seen ay indemnisation yi nga xam ni moom la ñuy laajte, waaye produit chimique bi nga xam ni ñoo ngi koy sotti seen ay moomeel, maanaam seen tool ya nga xam ni moo fa daal di nekk. Pape Ndiaye di chef de village bu nga xam lañ ci teewlu.
Ma ni la duñ fi dellu ginnaaw tant que joxuñu li ñu moom. Fi la ñuy fi yenn, fi la ñuy fanaan, parce que ci gox bi lan dëkk. Ñu ñëw samp seen i usine ci biir gox bi di gagné ay produits yu bëri. Ñun xamuñu gënu seetunu yërunu seetunu. Paas yi arrangé wunu, donte que arrangé na leen ñoom, mais nun arrangé wunu, parce que bu fekkee moment de terre teen bi bu njëkk 100 000 francs lañ doon fay bàyyi ñoom. Keroog bi ma arrêté 21 jours, sous-préfet bi dem, Ablaye Xarma moo ma woo, jox ma oto ma dem. Mu ne ma lan mooy problème? Ma ne ko Ablaye Xarma, mu ne ah, ma ne ko dëgg-dëgg dafa neexul la bàyyi ñoom doon dund nu di ko dund, parce que affaire bi soppiku na. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko sondage, turu sondage 100 000 francs mënatuñ koo dékku. Mu ne ma loolu moom dëgg.
Sous-préfet bu Tivaouane woon nañu, ñu nekk fa depuis 16 heures ba 21 heures 30, solution mënul génn. Bu ñu génnee jaaxle la génnee. Àll bi yëpp darkase la, mais darkase ni mu amee valeur te kenn mënu cee jariñu. Kon ku ne xam ne ICS moo ko yàq. Mango moom waxaale wuñ ko, gàncax yu ndaw yi moom kenn waxaale wu ko moom tamit.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaar bitim réew yi. Xibaar yi bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaan?
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. La moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Xibaar bitim réew yi, maam Khalifa, dañ koy door rek réewum Tchad. Foofu élection présidentielle yi ñu doon amal 6 fan ci weeru mai bi ñu nekk nag, lii nga xamante ne mooy résultat néggandiko yi la mu joxe woon, lii nga xam ne mooy conseil constitutionnel ba nag saxal na yooyu les résultats, te it jox na ndam ki nga xam ni mooy président ba fa nekkoon yore nguuru néggandiku gi, te mooy Mahamat Idriss Déby Itno. Moom nag moom la jox ndam la ni moo jiitu ci kanamu ki nga xam ne mooy Succès Masra ak Albert bi nga xam ne mooy Albert Pini Padacké, nga xamante ni ñaar ñooñu ñoo toftalu ca gannaawam. Te it kii jël deuxième di Succès Masra, ka jël troisième di Albert. Loolu yi nag dëppoo conseil constitutionnel ba daal di gàntal li nga xam ne mooy recours ba nga xam ne ñaari opposants yooyu déposé woon nañ ko di contester li nga xam ne mooy résultat yi nga xam ne moo jotoon a génn, day ay résultat provisoire. Waaye it gannaaw résultat yooyu, ñoom ña ngay wéy di ñaxtu ak di contester ba tey ni ndam li amul benn leeraange goo xamante ni ne am na ci élection yooyu, amul lenn loo xam ni jaar na ci yoon. Buñ sukkandikoo ci ñaari opposants yooyu, la nga xamante ni nii moom la cour ba joxe nag, ñoom dañ ko contesté. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca réewum Turc. Foofu nag niki alxames ba ñu ubbee li nga xam ne mooy procès bi ñu doon àttee ki nga xam ne mooy leaderu kurdi yi nga xam ne mooy Sultaan, moom da nga ko tegoon loxo ci atum 2014 la woon, ci ay manifestation yoo xamante ni nii amoon na fa ci ay jàppale ay kurdi yoo xamante ni ñi ngi dëkkee ca réewum Syrie. Loolu yi nag doon na loo xamante ni mujjoon na jéggi dayoo ba amoon ab ñu takku ñoo xam ne nii ñàkkoon nañ ci seen bakkan.
Gannaaw ba it ci atum 2016 lañ ko teg loxo moom, bañ ko doon wër diir bu yàgg, ñu teg ko loxo moom ak lu toll lim bu takku 37 doomu aadama yooyu daanaka ñoom it tegaale nañ leen loxo. Loolu nag waral na seenu àtte boobaak léegi ñi ngi ko ubbi woon ni ki démb ci alxemes ji lañ ko doon amal foofee ca Istanbul, ca Ankara. Tribunal ba nag daan na leen lu toll ki nga xamante ni moo leen jiite ak ñaari jegeñaaleem lu toll ci 42 at yooyu dañ koy tëdd kaso ferme. Waaye it am na ci ñeneen ñoo xamante ni ñoo ngi bokk ci ay jegeñaaleem ba tey ci lim bu nga xamante ni ñoom lañ tegoon loxo, ñoom danañ tëdd lu toll ci 30 at ca kaso ba. Maam Khalifa, loolu yi di dogalub àtte bi nga xam ni mi ngi doon am démb ca Turquie fële nga xamante ni nii moo ni doon àtte leader bi nga xam ne moo jiite Kurdi yi foofee ca Istanbul. Dañuy wutali réewum Brésil nag. Foofu gannaaw ba nga xamante ni 2 semaines, 2 semaines yi nga xamante ni ab inondation bu metti am na ca bët saalumu réew ma. Loolu yi nag dëppoo li nga xamante ni mooy gox ba nga xamante ni fa la inondation yi gën a méttee. Police municipale ba fa nekk nag ma ngay gën di wëy di amal ak yundulu ak saytu ci ñi nga xam ne ñooy askan wa dëkk ca biir kër ya ak gox-goxaan ya ngir mën a amal ak ndimbal ak xettali goog dana ko jëme ci ñoom. Loolu yi nag dëppook jamono boo xamante ni inondation yi dafa sabab foofee ca sud ba nag, Maam Khalifa, manqué électricité boo xamante ni am na fa ak manqué sécurité boo xamante ni ak ñàkk dund boo xamante ni nii danañ ko mën a amal ci jamono boo xam ne inondation yi metti na lool foofee nga xam ne mooy ca bët saalumu Brésil. Bu ñu fa jugee dañuy wutali tukkim nemmeeku bi nga xam ne Vladimir Poutine di président bu Russe mi ngi ko doon amal fële nga xam ne mooy ca Russie, fële ca Chine. Moom nag niki tey ji ci àjjuma ñi ngi koy xaar ci gox bi nga xam ne fii la Chine digaloo frontière ak Russie. Tey it mu war fa amal benn forum bu am solo boo xamante ni nii danañ ko fa waxtaanee ñoom ñaari chef d'état yi. Waaye nag dana fa jàkkaarloo ak communauté bi nga xam ni moo lëkkale ñi nga xam ne ñooy ak xeet wi nga xam ne ñooy Chine ak xeet bi nga xam ne ñoo dëkk ca Russie te bokk dëkk foofee ca frontière ba, ak lépp lu aju ci wàllu jëflante ci diggante ñaari réew yooyu dañ ko waxtaanee foofee nga xam ne mooy ca forum ba nga xamante ni Vladimir Poutine mi ngi koy amal niki tey jii ca foofee. Tey it muy tukkeem bi nga xam ne mi ngi koy amal ca Chine, Maam Khalifa, tey di bis bu mujj bi nga xam ni gannaaw forum boobu ci lay amal li nga xam ne mooy ñibbi cëm réewam. Suñ fa jógee dañu wutali fële nga xam ne mooy ca réewum Inde. Ñetti journaliste yi nga xam ne dañ leen a tegoon loxo ba daanoon leen yóbbu leen kaso. Loolu yi nag waraloon ñi nga xam ne ñooy taskatu xabaar ya nekk foofee ca réewum Inde doon ñaxtu ngir ñu bàyyi seen naataango yooyu. Waaye it bu ñu àggee ca kii nga xam ne Cour suprême ba gàntal na lépp loo xam ne ay dogal la, ay condamnation yoo xam ne dañ ko tegoon ci taskatu xabaar yooyu, ba féexal na leen niki démb ñu mën a ñibbiwaat ci seenu njaboot. Loolu yi nag soulagé mboolem ñi nga xam ne ñooy taskatu xabaar yow waral ñu doon amal ab janoo ak taskatu xabaar yi ngir kàttanal ak wane seen mbégte ngir taxawu seen naataango yooyu nga xam ni police da leen a tegoon loxo foofee ca réewum Inde. Maam Khalifa, lii du xabaar bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Xam naa ni ëpp ma leen xel, xam naa ni aussi dàquma leen a xalaat. Biir na ma nii gënuma leen a bëgg Sénégal te gënuma leen a nawloo Sénégal, waaye fokk ñu def póotum biir nekk waxtaan ñun ci suñu biir. Dund ci irrégularité muy lu jaaduwul taxoon ñi jiite di sàcc seen xaalis ci lu dul dëgg te du yoon. Ñu dakkal loolu ngir jubbantiwaat dëkk bi teg ko ci yoon. Moo sababoon suñu xeex ñun ñépp ba jële fi li fi nekk. Loolu mooy dëgg. Moo taxoon ñu doon def ay manifestation. Moo taxoon ci ñun am ñu ñàkk seen bakkan, ci ñun am ñu doon ay handicapé ba léegi. Waaw, bu fekkee nag dañuy indi changement et bëgg continuer ci même habitude bu ñu amoon, bëgg di def occupation anarchique illégale, bëgg di def transport illégal, bëgg di dooleel indiscipline incorrecte, bëgg di salteel place yi ñu doon salteel, di toog fi ñu doon toog, di doxe ni ñu doon doxee, tey def ni ñu doon def, jarul woon ñuy demander ay changement dëggantaan. Kenn du def omelette te tëjoo nen. Gars yi mënuñu woon a prôner changement tey occuper place bu ñu moomul. Mënuñu di prôner changement tey def lu jaaduwul te gën di yokk suñu reewande ci mbedd mi. Mënuñu bëgg changement tey def loo xam ni kuñ ci fekk xeet ñu te du honoré ñi ñu teg ci bopp réew mi. Fokk ñu xool suñu comportement ak suñu doxalin. Commerçant la, mécanicien la, damay jaay oto, Damay jaay leneen ak leneen. Occupation anarchique de la voie publique, ku ne xam nga ni jaaduwul. Te phénomène la yoo xam ni ñi ñu fi jiitu woon ñoo ko fi bàyyee bayaloon ba mu nekk ci dëkk bi, amul fenn fu kenn mën a jaar. Fu neex waay teg tabalam, fu neex waay teg kiosquam, fu neex waay teg pousse-poussam. Léegi nag dañu egg ci di créer ay garage Jakarta ci Dakar. Fu neex waay créer garage boppam, ñu naan ay garage parallèle. Mais loolu du dëgg, du yoon, te kenn du ko bàyyi xeetu anarchie yooyu. Te saa bu ñu waxee ñu génn ni nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Ndaw ñi bëgg nañoo liggéey, ndaw ñi bëgg ñoo def immigration clandestine, bëgg ñoo dem Barcelone wala Barsaq, bëgg ñoo dem Nicaragua, d'accord. Mais ndaw ñooñu bañ a def loolu aussi, nañu nekk ci régularité, parce que la ñu doon def noonu sax bokkul ci régularité. Muy voyage boo amul cëslaay te amul ndigal, muy voyage irrégulier, jaaduwul. Lépp lu normalul nañ ko génne ci suñu bopp, suñu xel, suñu xalaat, suñu démarche, suñu doxalin, ndax ñun loolu lañ doon sàkku ba tax ñu xeexoo pour jële fi li fi nekkoon. Alors nan la ñu mën a xeex ba jële fi li fi nekk, tout li fi nekkoon, indi fi ñu bees, war a beesal suñu jikko, suñu doxalin? Dëkk bi am ay jardin, am ay marché, am ay jullikaay, am ay yoon yu yaatu. Dëkk bi am ay place commerciale yu baax yu ku nekk fréquenté. Ñu soppi suñu méthode, suñu doxalin, suñu comportement. Alors ñu bëgg continuer comme ni ñu fi nekke woon. Fu neex waay ubbi garage, fu neex waay teg taabal, fu neex waay teg pousse-pousse, fu neex waay teg taabalu gerte caaf ci capitalu Sénégal di Dakar. Loolu dafay dakk. Même implantation yenn ci ay station essence sax, positionnement bi ñu am géographiquement baaxul, dañu leen di déguerpir. Am na occupation ci kanamu immeuble yoo xam ne jaaduwul, nangul ñu jëlee la fa. Loolu mooy dëgg. Ab dëkk buy soppeeku, nga bokk ci ñuy xooxoon xeexoon pour mu soppeeku, da ngay nangu itam li la ciy sanctionné. Ça c'est évident. Dëkk bi yoonu soppeeku la nekk, nañ ko accepté te dugal ci suñu loxo, donte dañuy nekk victime, on assume pour ñu tabax ëllëg gu baax, donte bu dul ñun sax, mais ngir suñu ay njaboot ñu fekk fi réew bu normal.
Fi la ñu nar keppee xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo liggéey mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, kon kàddu gaa yi noonu.
Macha Allah, maa ngi lay fayal bu baax a baax, maam Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax ci xibaaru bitim réew yi.